Ay kilogramme yu bëri aju ci wàllu sinébar ak xeetu yàmbaak li ni mel ak itam ay produits pharmacie. Loolu rek may na leen tamit ñu yokk loxo bu baax a baax ci lépp loo xamante ne dafa aju ci wàllu kaaraange askan wi, rawatina ci li nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo. Ci biir xibaar yi tamit dinañ wax lu aju ci wàllu sibiru bi, ñu gën ko xam ci paludisme foofee ca diwaanu Saint-Louis. Nag dinañ ci amal taxawaay bu mucc ayib. Loolu lim ci jublu rek mooy fexe ba li nga xamante ne mooy sibiru soosé ñu wàññi ko wala sax ñu jële ko fi. Loolu nag fas nañ ko yéene jaarale ci laboratoire biologie moléculaire boo xamante ne nag taxawal nañ ko foofee ca université Gaston Berger ngir yombal lépp lu aju rek ci wàllu saytu bi. Dinañ taxaw tamit amal ab seetlu lu aju ci 13e législature bu Assemblée nationale. Mu bëri woon coow lool atum 2017 ak 2012. Amal nañ ci ab taxaw seetlu bu yaatu ci ren rëq-rëq yeeg coow la fa juddu woon. Dinañ ci ànd ak Marcel Maron ci biir xibaar yi. Dinañ ci toftal li nga xamante ne mooy tàggat yaram, jeexale ko ak li ci yenn kaay. Mbokk yi, li mooy li gën a fës. Boo leen taaxirloo ñu yaatal ko. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Niñ ko waxee woon ci ponk yi, dinañ dem ba ca réew Maroc, foofee ca Daxla, fekki fa soxna si di Awa Diaw. Moom nag moo jiite association bi ëmb soxna yi cosaanu Sénégal tey dund foofee ca Daxla. Moom mu ñëwaat ci dundam gannaaw bu mu jéemee ay yoon yoon tukki wala sax immigré te sottiwul. Jamono ji nag mu ne am na leneen loo xamante ne may na ko mu gis ci boppam, maanaam wàllu commerce. Moom la ñu fekki ci njàppandalu Mor Xarma ak Alassane Ba.
Ci gannaaw reetaan gi ak mbégte gi, ay souvenir guddi yu metti lool, sori lool njabootam ak ay doomam. Awa sàkk woon lenn mooy tekki. Mu njëkk a liggéey comme bon, waaye ki mu doon liggéeyal nangu woon passeport am ndax mu sàkk woon ci moom mu fay ko xaalisam. Li ni mel metti woon lool ci moom. Mu jóge fa tàmbalee jaay njaay mu sew. Li ni mel tàmbalee dox, mu jot a dajale lenn, sàkku tànte li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi, waaye nag mujjuta antu.
Ñu waree dem convoi boobu, ay góor kese ñoo si nekk. Léegi ñu daal ne ma du ñu yóbbu benn jigéen. Ma ne ah, kon amul problème. Bi ñu demee, ñoom xam naa ñu manqué xaalis. Après ñu woo ma si guddi gi. Jour boobu daw naa daw yoo xamante bi ne damaa defoon ne bu ma yeggee damay dee, parce que dama daw daw yu metti pour bëgg a dem ànd ak waa convoi boobu. Amuñu taxi, man ak benn xale bu góor bu ñuy wax Jaal, ñu daw ba sonn soog a am taxi si Médina bi. Booba ñoo ngi doon fayeeku 6000 dirham, mais man dama leen waxoon ne leen man yoruma 6000 dirham, 5000 dirham laa yor, muy 300 000. Biñ demee mu échec, mu am une semaine ñu demaat mu échec. Bi ma ñëwee dama ne leen man moom wax dëgg Yàlla du ma delluwaat. Ñi dem ñëpp ñoom yaakaar naa dañoo des moom si ndox mi. Man moom damaa wàññeeku, mais ñooñu moom ñoom ñëpp dañoo des si ndox mi, parce que am na ay xale yu jigéen yu ma si xam, am na ay xale góor yu ma si xam.
Askanu Sénégal gi yeewoo fii ci Daxla taxu koo takku lool. Yacine ak Daaro ay étudiante lañu, fekk nañ leen fii ci consul bu Sénégal ca Daxla. Alimatu Konte moom liggéeykat la ci benn usine buy defar sardine. Ñoom ñett ñëpp xel xalaatut ñuy dugg ci wàllu mbëkk mi te digaluñ ko kenn.
Fii ñu ngi nekk en famille. Parfois sa famille dina la manquer de trop, mais avec ñii moom yaa gën a xam. Immigration clandestine, pour ma part digaluma ko kenn, ndax gis ngeen di xew ci frontières yi fan yi, ñoo ngi rey nit noir ñi. Oh, en tout cas digaluma ko kenn.
Mosuma essayé mbëkk bi te conseillé ma ko samay moroom góor ak samay moroomu jigéen aussi. En plus que boo demee li nga fay liggéey, boo ñafee fii am ko, boo ñafee Sénégal am ko.
Namu nañ Sénégal.
Aussi. Merci.
Tey ji Awa mu ngi sant Yàlla ndax jot na taxawal ñaari boutique, waaye itam ab restaurant. Li muy digal ndaw ñi mooy ñu fexe ba toog ci dëkk bi fii, ñu sori lool mbëkk mi, ndax du leen andil lu dul ay lor.
Man li ma daj si ñaari mbëkk yi ma def, man duma si yebal sama doom, duma si yebal sama doom, te ku ma déggal ji doo si dem.
Ñuy jaajëfal Mor Xarma ci liggéey bi. Wax ci leneen loo xamante ne mu ngi lëmbee àdduna wi, mu aju ci wàllu drogue ak itam li nga xamante ne mooy produit pharmaceutique. Loole nag bu la brigade régionale bu douane bu Njaareem teg loxo, muy lu bëri loo xamante ne tax na rek ñuy gën a fësalaat taxawaay bi nga xamante ne.
Takk der yi wala sax ñiy saytu frontières yi amal na ko. Loole nag ñu xayma ko ci ay xeet bu takko takko nag. Dañ ci teewlu Modou Fall, mooy chef brigade boobee, ñëwaat ci micro Babacar Diouf.
Bu fekkee drogue bi en tant que tel mooy ñax mu bon mi, 608 kilos la. Bu dee garab yu baaxul yi, 795 kilos. Bu dee comprimé yi nga xamante ne tamit mën nañ cee drogué woo, 2 kilos 500 la, waaw.
Ci yan barab ngeen ko ëpp lu ngeen jàpp ci drogue ci région?
Waa, pratiquement jàpp nañ fépp, mais quand même zone bi nga xamante ne la ñu ëpp lu ñuy jàppee mooy zone Mbacké bi quoi. Mais foofu tamit dañuy wax na ñëpp dalal xel yi, ndax muy police di gendarmerie ak douane, ñi ngi def seen liggéey et puis ils vont continuer également à le faire.
Soo ko doon natt ci xaalis ay
Waa, dina mat 100 million moom, 100 millions yi day teg, waaw.
Fàttali nag produit yooyee bañ leen jàppee rek, ñoom dañu jël dogal rek taal leen ba mu def doom. Dañuy desandeek diwaanu Bawol foofe nag, wax tamit ci dëkk bi di Gaawaan, nekk ci département bu Bambey. Ñoom nag dañu bëgg kilifa yi jàppale leen, tabaxal leen benn lycée, ba noppi tamit baaxe leen benn ambulance ak may leen courant bi nga xamante ne dina soppi leen ci seen dundin. Noonu nag taxoon na rek ñenn ci askan wa di ko sàkku ci njiitu réew mi. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye doxantu woon nañu fa.
Agression yi ak càccam jur gi bari na fi, moo tax ñuy ñaan ñu tegal leen poste de gendarmerie ci village bi nga xamante ni moo di village su Gaawaan.
Dul Gaawaan, at mu jot saay-saay yi dañuy attaqué suñu commerçant yi, at mu jot ñu attaqué seen bitig yi. Léegi nag loolu bi kilifa diine yi toogee waxtaan ak kilifa aada yi, dañu gis ne li koy saafara du dara lu dul am brigade de gendarmerie, brigade de proximité, parce que ñun am nañu kii locaux yi ba pare.
Ci 48 dëkk, li ci am courant boo koy xool ci 10 rek lay yem. Loolu nag tax waa dëkk bi ne fi mu nekk nii war nañoo dolli ci Gaawaan.
Gaawaan 48 villages, 15 hameaux. Boo ñëwee ci wàllum électrification rurale, amuloo lu dul 14 villages. Yaakaar naa est-ce que mat na ko, yaakaar naa 10 villages su ma juumul. Loolu taux la, taux bu faible la.
Dëkkub Maam Cheikh Anta Mbacke bi amut lycée, ambulance tamit tumuranke na fi lool.
Boo demee fii ci ambulance ci poste de santé bi, ambulance bi dañ koy pousse. Ambulance bu ñuy pousse nag, président, man ba ma la gisee ambulance laa la jëkk a wax. Suñu élèves yi li ci bàyyi am njàng kenn xamul lu mu toll, parce que Bambey Gaawaan 20 kilomètres la. Alors logement yi, bu ñu jógee fii pour dem Bambey pour loger fa pour mën a jàng ba am bac rek jafe-jafe la. Léegi nag loolu moo taxoon ñu lay demander ci loolu pour Gaawaan aussi am lycée.
Kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di Gaawaan ak askan wi nag jaajëfal nañu président Macky Sall mi nga xam ne moom moo leen def tabaxal yoon bi jóge Bambey jaar Gaawaan jàpp caytu, wante liñ koy ñaan fa mu nekk nii moo di mu defar yoon wi nga xam ne moo jàpp ci tali bi jëm ca Gap Diop.
Babacar Diouf. Ñeneen ñuy jaajëfal kilifa yi, rawatina ministre des forces armées di sous-officiers yi militaires yi nga xamante ne dañu amee woon ay gaañu gaañu ak yeneen militaires yi sax, ndax baaxe nañ leen ay makkaan yoo xamante ne rek dina leen may ñu am fu ñu dugal seen njaboot. Ñu ne nag liñ ci jublu mooy gën a dooleel ñooñee nga xamante ne saa su nekk ñu ngi def kemtalaan kàttan ngir mën a aar askan wi. Cheikh Anta Diop àndoon na ci liggéey beeg say laaj.
Camp militaire bi nekk fii ci Thiès wone seen manin ci jàppale bi ñu fas yéene jàppale soldaar si ngir ñu mën a am ay dëkkuwaay ñoom ak seeni njaboot. Lu toll ci 24 dëkkuwaay defaraat nañ ko bu mucc ayib, jagle takk der yi. Juróom-ñett yi ñu fas yéene ko jox ay officier, 16 yi ay sous-officier.
C'est un choix judicieux du commandement qui permettra à terme.
Li commandement bi def nag lu am solo la, dina jàppale nag soldaar si ñu am dëkkuwaay man faa nekk ak seen famille.
Vie professionnelle et vie familiale.
Chef d'état-major des armées moom it joxe ay terrain soldats yi nga xamante ni dañoo am nag ay gaañu gaañu amee ko nag ci seen liggéey, rawatina ca Casamance, ñu xàllal leen fu yaatu di ay terrain yu leen fas yéene jox ngir ñu mën faa def seen dëkkuwaay. Ministre des forces armées rafetlu mbir mi, fësal ne daañu def seen kéemtalaay kàttan militaire bu nekk am dëkkuwaay.
Bi nga xam ne dafa am solo, dañ fiy remettre ay attestation à des soldats ñi nga xam ne dañoo blessé ci ay opération. Programme la de 116 logements, dafa jëm ci li nga xam ne le président de la République Macky Sall loolu la tëral pour que ñu mën a améliorer la condition sociale et personnelle des militaires. Ni ñu ko gisee tamit, militaires yi ñi nga xam ne ay bénéficiaires lañu, kontaan nañ ci seen jobooti, kontaan nañu, commandement bi tamit kontaan na, ndax ñi nga xam ne am nañu ay logement, suñu leen soxla mën nañ leen jot.
Le plus rapidement.
Di ay jàmbaar, 18 soldaar jox nañ leen ay attestation, wan leen terrain yi ñu leen jox ngir ñu mën faa dëkk jàkkaarloo ak mess garnison bu Thiès.
Cheikh Anta Diop, bu ñu jógee Thiès dañuy utali diwaanu Ndar Géej. Foofee nag seetlu bi mooy li nga xamante ne moo aju ci wàllu sibiru ndaw yi nga xamante ne dañu am 10 at wala 55 at. Ñoom daanaka seen sibiru dafa wàññeeku bu baax a baax. Ñu ne nag loolee li ko gën a dooleel mooy laboratoire wala jumtuwaay yi nga xamante ne jot nañ ko amal taxawal foofee ca diwaanu Ndar. Ba tax na rek jamono ji ñu ne dinañ yokk seen taxawaay ngir fexe ba lii di sibiru moom jóge ca diwaan ba. Ousseynou Diop ci reportage bi, ñu teewlu ko.
Université Gaston Berger bu Ndar daan nañ fay taxawal laboratoire bi nga xamante ni jëm na ci wàllu biologie moléculaire. Siburu ak yeneen i feebar yi nga xamante ni day am ci diwaan bi la ñu bëgg daaj ko fiy faagaagal.
Sibiru, waaye itam yeneen feebar yi nga xam ne dañ leen néewantal, lu mel ni bilharziose bi nga xam ne dafa am ci zone nord bi.
Bi nu mel, professeur Doudou Sène bi nga xamante ni moo jiite programme national de lutte contre le paludisme daan nañ xamle ni région bu Saint-Louis ay jéego yu rëy la ñu def, ndaxte ay at a ngi ñi nga xamante ni amaguñu 5 at amul kenn ku ci am feebar bi.
Xale yi am juróomi fii ba 5 at, pratiquement kenn amu ci sibiru ci 5 at yi ñu génn. Moo lay won ne tey ji transmission bi mi ngi wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Par contre dese nañu ay xeex yu bëree bëri ci yenn zone Ranérou yi, ma Kanel, mais également boo demee ba ci Tambacounda ak Kédougou, Kolda, fi ma koy faral di wax.
Laboratoire bi dina def ay jéego yu rëy ci diwaanu Ndar Géej, ndaxte li ñu nemmeeku mooy ay bërëbu liggéeyukaay yu bare ña fay nekk dañuy takku.
Sibiru yu bëri yi fi nekk yoo xam ne dafa jóge feneen, te kii ñu am seetlu bi ñu am fan yi mooy kii yu bëri dafa jóge région médicale, région de Diourbel ak yeneen régions yi, mais si yeneen dëkk yi, te loolu moo ñu gën a tiital fi mu nekk nii.
Yaqin bi ñu am mooy que ni laboratoire bi dina mën a xeex wàllu sibiru bi, dina mën a tax itam ñu daal koy mën a éliminer. Njariñ bi mu am nag am na solo loolu, rawatina mu nekk ci université Gaston Berger. Laboratoire biologie moléculaire bi ñu taxawal ci université Gaston Berger bu Ndar nag dina mën a def liggéey bu rëy ba mën a laawaale yenn ci dëkk yi nga xamante ni dañu nekk ci booru Ndar ak Matam.
Diop, dañuy desandeek ci wàllu wërgu-yaram, dem ba ca diwaanu Mbour. Foofee nag waa service d'hygiène moom jot nañu dogal rek ngir pomper yenn ferraille yu bëri. Ñoom dañu jàpp ne rek tabaski bi ak njaayum xare yeeg li ni mel warul doon rek ab porox ndollu ngir lépp lu aju ci wàllu Covid 19, maanaam virus bi ñu mën ko lawal. Ba tax na rek amal nañ boobu le dogal ngir fexe rek ba opération tabaski boobe bañ a am benn njeexital ci wàllu Covid 19. Dañ ciy teewlu capitaine Idrissa Ndiaye, mooy chef brigade régionale des services d'hygiène bu Thiès, ci micro Abdourahmane Diallo.
Ñoo ngi dégmal feetu tabaski, mu nekk feet bi bu gën a am solo wala si yi gën a am solo si diine islam. Mbas bi moo ngi fi, demul ba léegi. Am na yeneen xeetu feebar yoo xam ne tàmm nañ ko gis si Sénégal, ñoo ngi fi ba léegi, demuñu. Te nemmeeku nañ leneen loo xam ni si maanaam dëkk yu ñuy wër yi lañ ko gis, muy ay yenn xeetu feebar yu bees yu feeñ si gox yooyu. Donc loolu moo tax brigade régionale hygiène bu Thiès ñëw ak ñetti lal, ñetti pexe. Donc pexe bu njëkk bi mooy ñu continuer di waxtaan ak askan bi pour que ñu mën a faratal wàllum set. Ñaareel bi mooy ñam yi nga xam ne ñoo ngi koy jaay si bërëb bi, ñu fexe ba nemmeeku ko pour xool ndax est-ce que app yi ñu leen joxoon mot na wala motul, wala est-ce que produit yooyu yàqu na wala déet. Donc ñetteel bi nag, donc mu nekk lu am solo, mooy que ñu jagle leen li ñuy wax ay kit d'hygiène. Donc loolu yëpp la ñu def fii, te yaakaar naa ni suñ si génnee lépp lu ñu maanaam amoon comme objectif pour que sécurité sanitaire mën a am fii si luuma bu Mbafay, même si yeneen bërëb yi nga xam dañ fay jaay maanaam ay xar, que vraiment ñu mën a atteindre objectif boobu. Donc si loolu la ñu nekk nii, sumb nañ ko si région de Thiès. Tey ñoo ngi fii luuma Mbafay, mais gox boo dem si région de Thiès, waa service d'hygiène ñoo ngi fa vraiment pour assurer sécurité sanitaire u population.
Bu ñu jógee diwaanu Mbour nag dañuy utali Ziguinchor. Foofe nag seetlu bi mooy ñiy yëngu ci wàllu wut lem nag daanaka booloo wuñu. Ñu gis ne rek bëri na ci ay organisation yoo xamante ne ku ci nekk yaa ngi béy sa waar. Moo tax nag jamono ji ñu amal ab lël ngir tàggat leen. Li ñu bëgg rek mooy seen taxawaay ñu gën ko ñoŋal. Dañ ci teewlu Mamadou Lamine Sora, mooy secrétaire général bu Entente Ziguinchor, ci micro Boubacar Diassi.
Nekk ci liggéey ci filière apicole parce que dañu def benn diagnostic ba ñu gis ne que am na 8 filières porteuses ici en Casamance.
Bu ñu ci liggéey, ñu développer économie locale, mais ñi permettre tamit jeunes ak jigéen yi ñu mën a ci am emploi, am seen autonomisation. Mais filière bu gën a rapide boo xam ne du la jël temps bu bëri mooy filière miel. Après évaluation, ñu gis ne que am na ñu nekk ci filière bi, mais des na, bëriwuñu, et puis organisation bi moo manqué. Ensuite amul possibilité massifier de aller vers ñoo xam ne amuñu liggéey, amuñu dara, pour ñu gën a dugg ci filière bi et puis ñu am seen sutura ci biir filière bi. Moo tax ñun ñu développer projet bi ak suñu partenaire, ñi liggéey ci projet bi pour non seulement organiser filière bi, aller vers la structuration. Bu ñu nee structuration bi, dañu jéem a identifier acteurs yi ci niveau du village, jógee ci village bi ñëw ci commune bi, jóge ci commune bi dem ci département bi, jóge ci département bi nekk ci région bi. Mais puisque xam nga bu ñuy wax miel de Casamance, du Ziguinchor rek, il faut ñu seet Sédhiou, il faut ñu seet Kolda. Donc ñoom yëpp ñu boole leen pour ñu mun a def structuration bi, mais ñu mun a ubbi formation yi.
Ci leneen, dem ba ca Assemblée nationale, wax ci 13e législature 2017 ak 2022, mu bëri woon coow lool, bëri tamit ñoo xamante ne rek ay scandale la ñu ci doon tudd ay yenn député yi, ba tax na ñu ñëwaat ci boobu la jaar-jaar ak Marcel Farba Maron.
Scandale yu bëri ñoom la ñu jot a gis ci biir 13e législature bu Assemblée nationale bi tàmbali atum 2017. Député yi ñu leen doon xaar ci ay proposition de loi ak contrôler action bu gouvernement bi, waaye lu ñu jot a gis mooy seen liggéey dafa daal di am ay gàllankoor ndax ay affaires yu bëri yoo xamante ne jot naa yàq seeni der. Atum 2019, affaire u trafic présumé bu faux billet wu banque daal di impliqué ki nga xamante ne député la fi woon, nekkoon membre parti au pouvoir, di Seydina Fall, ñu gën ko xamee ci Bougazelli. Septembre 2019, ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt balaa 10 fan weeru juin atum 2020 mu daal di am liberté provisoire ndax wérgu yaramam demetul woon noonu. Mu di woon benn affaire bi nga xamante ne dafa puusoon ki fi nekkoon parlementaire ngir mu démissionner. Pour yeneen ñi député, démission moom jotuñ ko def, bu dee sax ay tuuma jot na ne yegg seen kaw. Loolu waral seen immunité parlementaire ñu daal di koy génne. Mu di ñaari député yu bokk ca Benno Bokk Yaakaar, Boubacar Biaye ak kii di Mamadou Sall, te nga xamante ne dañ daal di gis ne septembre atum 2021 dañ leen daal di tuumaal ndax trafic présumé ay passeport diplomatique. Boubacar Biaye ñu daal di koy tëj 5 weer, kii di Mamadou Sall 6 weer. Député bi di Ousmane Sonko moom tamit di perte immunité parlementaire ni mu gën a gaawee. Février la woon atum 2021, gannaaw bañ ko joxoñee baaraamu tuuma ne daa sàkku ba pare menacé ki nga xamante ne moom mooy masseuse bii di Adji Sarr. Mujjantal bi ñu daal di koy placé sous contrôle judiciaire 8 fan ci weeru mars atum 2021, gannaaw ay xeex yu métte métti yu amoon ci réew mi te 14 doomu aadama ñàkkoon ci seen bakken. Mën nañ tamit wax ci kaawu Khalifa Sall ak affaire u caisse d'avance bu mairie de Dakar, te ñu joxoñoon ko baaraamu tuuma ne dafa détourné woon lu toll ci lu ëpp 1 milliard ci suñuy koppar. Moom nag yooyu les accusations da ko fekkoon mu nekkoon ci 12e législature, waaye taxul ancien maire de Dakar dina mujjee am siège ca Assemblée nationale gannaaw sax bañ ko tëjee kaso. Ñuy fàttali ne 29 weeru mars atum 2019 la daal di am grâce présidentielle.
Marcel Farba Maroon, jërëjëf. Ñu yegg si ci tàggat yaram. Cheikh Tidiane Diaw, nuyu naa la.
Ibou Diouf.
Waaw, ñuy wax ci wàllu basket. Sénégal tey la war a laale ak réewu Égypte foofee sa Alexandrie, donte am nay jafe-jafe ngir mën a am accès, maanaam dem fi nga xamante ne mooy réew moom.
Ñetteelu fenêtre éliminatoire Coupe du monde FIBA, comme ni nga ko waxee, gaynde yi jànkonteeg ay jafe-jafe, surtout ba ñuy voyager foofu ca Égypte, ndaxte nanguñu leen jox visa. Ñi ngi ko doon xaar te préparé woon nañu ci, te fi mu nekk nii yaakaar naa ni gaynde yi jot nañu noppalu pour def tey jii ci ngoon match bu am solo ci seen diggante ak Égypte. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Pape Fara Gningue.
Tout se passe bien, équipe bi, ambiance bi baax na, xale yi entraîné nañ, yegg si ba am yegg si na 2 fan avant compétition bi war a commencer. Bi ñuy jógee Dakar aussi mënuñu woon bañ a départ parce que bi am.
Dañuy des ci jafe-jafe yooyu sax nga xamee ni gaynde jànkonteel nañu ko. Kii di Paco, di supporter bokk ci 12e gaynde tamit, lu ni mel daj, waaye moom bosa moom moo gën a doy waar, ndaxte moom dañ ko jàpp Paco, tëj ko ca aéroport ba daanaka guddi gi yëpp. Ba mu xëyee ñu dugal ko ci avion, refoulé ko, delloo si ko fii ci Ndakaaru. Jamono ji sax mi ngi ci yoon bi. Dañ koy teewlu Paco na mu nekkee woon ca aéroport bu Alexandrie.
On m'a bloqué. Waaw.
Maa ngi nii de, ñu bloqué fii.
20 heures, vous me laissez ici. Pourquoi? Libérez les prisonniers! Libérez les prisonniers! Libérez les prisonniers!
Ibou, sa mbokk Alexandre yooyu nag wane wuñ fair play, wax dëgg fa Yàlla, ndaxte supporter bu jël avion ñëw ba sa réew, war nga ko mën a bàyyi mu seetaan match quand même.
Donc ñu xam ne sport la rek, donte xamuñ loolu woon, dama xamul lan moo tax ñu am bi ne xalaat. Yaakaar naa kilifa yi dinañ jël matuwaay yi war ngir li ni mel bañ a amati, Cheikh Tidiane.
Ñu dem ci wàllub football féminin ak CAN 2022 bi nga xam ne ëllëg lay commencé fële ca Maroc. Équipe nationale bu Sénégal nag am ci ay ambition di viser podium bi, muy objectif boo xamee nag ñu bari ci ay observateur jàpp nañ ni sunu gaynde yu jigéen yooyu mën nañu ko jot, ndaxte def nañu préparation bu baax bu am solo, def tamit ay résultats ci match amicaux yi. Ñu teewlu ci reportage yu Cheikh Sadibou Diarra.
National bu jigéen ñi bu Sénégal bi dellu si ci Coupe d'Afrique ginnaaw 10 at, pare na ngir def li gën li mu defoon ci participation bu njëkk. Effectif bi mu yor ren ji joxe yaakaar bu bari ci moom ci groupe A bu CAN 2022 bi mu bokk ak Maroc, Uganda ak Burkina Faso.
Mais boo xoolee xaru kanam équipe bi, équipe bi moo gën a complète équipe 2012 bi, moo gën a am expérience, moo gën a am individualité, parce que 2012 benn individualité rek moo amoon foofu, mooy Mami Ndiaye. Mais année bii boo jëlee équipe bi, di nga mën a wàññi Mama Diop boo xam ne Marseille la signé, Awa Diakhaté tam signé na Marseille, nga jël Ngenaar Ndiaye boo xam ne mu ngi Bourges, nga jël Safietou Sagna boo xam ne mu ngi Bourges. Yaa ngi am ay xale yi tam fii yu nekk Dakar fii, ñoom Absatou Malado Diallo, ñoom Abi Balde, ñoo xam ne joué nañ ay match yu bëri, joué nañ ay éliminatoire CAN, éliminatoire Coupe du monde. Donc équipe bii moo gën a am taxawaay que équipe 2012 bi.
Gaynde yi amal wàccaay bu am solo, jëlee ci benn nërmeelu kepp ci ñeenti jongante, am na yéene bokk ci ñetti équipe yi raw, mu doon lu mën a nekk.
Mais premier objectif Sénégal mooy dem deuxième tour, gagner match, dem deuxième tour. Boo xoolee suñu match bu suñu ñaari match amicaux yi ñu def contre Cameroun, boo xoolee match boobu da ngay ne Sénégal mun dem carré d'as.
Équipe nationale jigéen ñi bu Sénégal nekk ci Maroc jamono ji dina door compétition wam dibeer digganteem ak Uganda, su ci jógee laale ak Burkina Faso talaata, jeexalee digganteem ak Maroc aljuma.
Cheikh Sadibou Diarra, ñu jeexale ko ak nouvelle bi jóge fële ca Marseille ak Sampaoli, entraîneur argentin bi nga xamee ni moom moo yoroon Olympique de Marseille. Moom nag dafa démissionné. Waxtaan na ak maanaam autorité yu Marseille ñi nga xam ne ñooy diriger équipe bi, surtout directeur sportif bi di Longoria. Waxtaan nañ ba jibo ba jamono ji nag moom kii di Jorge Sampaoli nekkatul entraîneur bu Olympique de Marseille. Ñuy fàttali rek ni nekkoon na entraîneur boo xamee ni joxoon na chance am kii di Bamba Dieng, moom moo ko lancé foofu ca Marseille, ak itamit Pape Gueye, nekkoon ay joueurs yoo xamee ni amoon nañ solo lool ci collectif bi nga xamee ni moom moo ko fa tegoon. Ñuy xaarandi rek ni ka kay remplacer ban gis-gis ak taxawaay lay am ci sunu gune yooyu di football foofu ci Olympique de Marseille.
Taw foofu nga koy jeexale. Mbokk yi, yegg si nañ ci ponk bu mujjee ak li ci yenn kaay, ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ousmane Sonko mi doon kaañoo ke jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi doon kaañoo keroog procureur um Ndakaaru bi ba doon wax naan dafa safadi, nee leen ko gis nañu lu ko gën a safadi démb. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool, li ñu xëye moo di lajj gi nga xam ne concert casserole ak corneille wata yi ñu wote woon démb lajj na ko. Ubbi L'Observateur, roube national mu di ñaareelu concert casserole gi Ousmane Sonko ak waaye Yewwi Askan Wi woote woon démb, la ñu ci doon séentu, yéenekaay bi nee nañu amuñu ko, ndax fu ci mel ni ci Médina, L'Observateur nee nañu gis ñu fi dara lu yëngu. Ca banlieue bu Ndakaaru it la ñu fa seetlu moo di cin yaak palaat yaak xotti poti weñ yi génnuñu ca wàññ. Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal la ñu fa dégg ay bool yu yëngu, te ci fitna la mujj. Intifada gu rëy, journal bi nee nañu moo amoon démb ci guddi ca campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Deret ju bari ju fa tuuru, kanam yu yàqu, ay baaraam yu dagg, ay sànnante xeer ak dóorante kurpañ, lu nekk L'Observateur nee nañu dund nañu ko démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Li waral coow li moo di démb dafa tombanteeg étudiants yi cosaanoo Casamance, ñu naan leen ay kékendo, doon feete seen 72 heures association bi. Ñu nekkoon ca feet ga di feetu lu rëy ak di fecci kumpo. Bi ñu demee ba ci ay boor yi 20h15, ami Étudiants yu gàddu seeni casserole ak seeni palaat ak seeni vuvuzela di kandang-kandangi. Loolee nag moo tànqal waa Kekendo yu doon feetu seen 72 heures. Ñu jóg ñoom it dal ci seen kaw, xeexooye jolli, 10 nit ak lu teg. L'Observateur nee nañu jëlee nañ cee gaañu-gaañu. Les Économies, Ousmane Sonko, concert casserole yi mu woote woon démb wéet na ca, ndax askan wi wëng la ñu ko def, nekk ci seeni yitte. Bu weesoo université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, bu weesoo ca Ndar wala ci commune bu Ziguinchor, amul feneen ci réew mi foo xam ne ay bool yëngu na fa. Le Témoin mi tuddee yëf yi Bercy 2, lim ñu ci tegal moo di yëf yi dese naa dox. Concert de casserole bu démb bi xumbewul na mu xumbe woon keroog. Le Vrai Journal ne ñu ndaanaan daanu na, coup de maître ba ci coup de mou. Ousmane Sonko mi nga xam ne lu mu mas a woote ñu bari ànd ci ak moom, démb safa dina ci xew yi. Vox Populi bind ne mobilisation ba lajj. Li Ousmane Sonko tudde woon concert référendum, sénégalais yi weddi nañ ko ca démb. Li mu bëggoon moo di ab concert de casserole bu gën a xumb bi woon keroog, waaye malheureusement ci moom askan wi faale wuñu ko. Suur soi nañu li yàq xew démb yi moo di nit ñi tabaski gi lañ gën a tal ci di dajale ay weñ ki xotti palaate ki xotti ci naan ñi ngi koy tëgg. Tir bi ne ko moo taxit li am démb ci réew mi, bu dee concert it casserole moom amu ci, un concert sans casserole. La Sénégal nañu Ousmane Sonko ak waa Yewwi lajj nañu démb, loolee waxatuñu ko. Li des kay moo di lan lañu mën a jàngee ci seen fiasco bu rëy bi ñu dund démb. Ministre de la République ba woon di Amadou Ba nii ci xët mu njëkk Vox Populi, ay concert de casserole sax dañoo munta tere askanu Sénégal dégg riirum jaloore ji Macky Sall am ci réew mi. Lat Diop, directeur général bu LONASE, responsable APR ci Guédiawaye, ni ñu ci Direct News, Ousmane Sonko na xam ne tuuti na ci taal Sénégal, ku dul moom sax mënut a yëngal réew mi. Li téye Sénégal jiitu na ab juddoom. Nee na waaye Yewwi Askan Wi bu ñu toogee naan dafa am ay kilifa diine yu leen ñaan ba tax ñu teggi seen tànk, annulé seen manifestation bi, waxuñu dëgg. Dañuy wax lu leen neex, dañu koy taafantaloo rek, aw lay la wuñu jafando. Waaye lii dëgg tey dëgg moo di Ousmane Sonko ki gaay mi ci opposition bi ab defante la ñu doon daw. Lat Diop ne te ñoom sax seeni wax dafa jaratu duma sa doom, ne ñoo fi taxawoon ne liste nationale bu Yewwi Askan Wi bu bokkul ci élection législative yi ay woote du am ci réew mi. Loolu ñu def lan moo ko gën a doon wax waxeet. Wax neet ni li ñu bëgg ñoom ñi ci opposition bi bu amee bëccëgu ndara kàmm la ñu fi sàggi sagub kilifa diine ci réew mi. Lu jëm ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ñuy jaabaa jonge ci réew mi, Lat Diop ne bu dee mooy intérêt Sénégal danañu ko def. Ci L'Observateur mu ne ñu fa Ousmane Sonko su bëggee lu mu wax na wax ci élément yu force spéciale yi ñu jàpp, ndax ba léegi kenn dégg ko mu yëy yàbbi ci. Vox Populi dolli ñu ci ne moom Lat Diop dolli na ci ne képp kuy ministre, député wala directeur général bu bokk ci nguur gi, boo toogee ne pat bàyyi ñuy songu état bi ak di songu njiit réew mi, xamal ne defoo jëfi gor. Dañoo war a génn défendre njiit réew mi diggam ak ennemi public numéro 1 bii di Ousmane Sonko. Moustapha Niass tàggatoo na ca bopp Assemblée nationale. L'Observateur, Sud Quotidien, Le Mandat, Le Quotidien, Bës Bi Le Jour, Rewmi Quotidien ak journal L'Info, ñoom ñëpp xëyee xibaar bi. Rewmi Quotidien di ñu xamal ne ci 13e législature bi jeex démb ca la àndaale moom Moustapha Niass. Le Mandat nañu waaye seet nañu ne démb ba muy dem, député yi fare ci opposition bi dañu koo soofantal. Sud Quotidien nañu liy wax ji jamono ji nag moo di lan mooy doon ëllëgu parti bii di AFP, ndax Moustapha Niass, leader charismatique bi, retraité na, parti bi tumuranke na ay structure, te it gis nañu ne seen quota ci biir Benno Bokk Yaakaar mi ngi wàññeeku. Li yokk anki dina kay nee nañu moo di limub nit ñi faatu ci gaalu looco gi tàkkoon ci waaxi Kafountine yi, léegi ñoo ngi toll ci 15 doomi aadama yu ca ñàkk seen bakkan. Procureur bu Ziguinchor moo ko xamle démb. La Tribune nañu musiba mi yamu rekk ci 15 doomi aadama yi ñàkk seen bakkan ci accident bi, ndax ci ñi newoon ca gaal ga am na ci ñoom 50 yoo xam ne ba léegi dañoo réer ci géej gi.
Yal na leen Yàlla nit. Mamadou Mouhamed Ndiaye, cant ngërëm ñeen la yéen tamit naka noonu ci teewlu beeg safo bi. Di leen ñaanal kenn lu jàmm, dikk sàkku ci yéen. Bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo, invité am Oustaz Modou Fall, ñu doxal ba ci kanam. Jërë ngeen jëf.